Lu Yàlla bind, nit moo ci gën a bon.
Ah.
Nit.
Nit, lu Yàlla bind, ñun ñoo ci gën a bon.
Mhm.
Sujet bi dal na ma ñetti yoon.
Mhm.
Way ñaari ma bàyyi mu jàll,
Mhm.
ma gedd dem. Ñetteel bi ma ne dinaa bokk ci ñiy bokk ci ñi koy dindi wala ñi koy jéem a arrêté.
Bu njëkk bi noo ko dunde?
Modou, voilà.
Dey am na ci boo xam ne dafa ma fekk ma toog, te ki may wax mi ngi may dégg, c'est un professeur. Dafa ni ma carrément ñun duñu laal ak tëgg. Ma jóg dem sama yoon. Ak beneen ma bàyyi mu jàll. Mais bu ñu la ko teelee wax ci premier jour yi, am ñoo xam ni famille yoo xam ni premier jour bi ñu lay gis lañ lay laaj nga sant ba nga ne nii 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 foo mbokki fan boo waxee, après ñu wax
Mhm.
Déjà classé nañ la, xam ne fi nga bokk, waaw.
seen doom yemale ko fi.
Mhm.
Après seen doom di nga xam ni problème am na, nga teel a génn fekk yàggu leen, defu leen ay 2, 3 jours.
Mhm.
Mais bi ma ko defee première fois, defaat deuxième fois, troisième fois bi dama bañ. Man dama fi pour téye.
Nga fippu.
Te xale bi.
Waaw.
Mais Modou, nga fippu téye, est-ce que xalaat nga conséquences yi?
Il fallait que mu metti. Àddina bi pour affaire yi avancer foog muy metti. Mais am na ñoo xam ne boo bàyyee muy continuer dañuy mel ni ñoom ñoo nekk ci yoon te nekkul ñu si dara.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaw, mais seen gëm-gëm la, je veux dire.
Alors boo gisee benn xale boo bëgg ngeen dem quelque temps, man je sors pas avec une fille ay 2 mois, 3 mois, 4 mois long. Man su ma génnee nit un mois rek xam naa ndax bëgg naa la jabar wala bëgguma la.
Ah,
Ah ouais, góor yëpp nag dans le monde, bépp góor boo leen di génnal un mois, 2 mois, 3 mois maximum, xam na ndax bëgg na la jabar wala daf la bëgg fooyee. Na que ça soit clair
Mhm.
Mhm.
ci samay doom ak samay rakk ak ñëpp.
Mhm.
Góor bu la bëgg,
Doxaan ko du yàgg.
doxaan bi du yàgg.
Mhm.
Dëgg la.
Góor bu la bëgg du la may oto, du la may avion, du la may lépp. 30 000 moo gën a yomb, mënul la yóbbu jàkka ja di la doxaan pendant 50 ans, na la jëndal avion, na la jëndal lépp.
Mhm. Mhm.
Et y a une complicité des parents aussi.
Mhm.
Man sama doom ku ko may avion wala oto, boo ñëwee ci kër gi ci biti laa koy wax.
vraiment fi nga jóge ak fi nga dal dafa mel ni c'est un vécu.
Yi may def fii yëpp bu ma ci toog, man li may wax yëpp du nettali, du ay yëfu jàmbur, li ma dund la. J'ai vécu ça te ñi ma koy waxal ñi ngi may dégg, ñi ngi may seetaan.
Metti na.
Bi ma defee un mois ak xale bi, mu ñëw ni ma sama yaay bu la laajee ne ko géer nga.
Mhm.
Ah, déet.
Dama mer ba saago ko, ni ko dégage, je veux plus te voir, yow ak sa yaay.
Ñaw.
Xale bi dem jooy, après ñëwaat négocier négocier, ñu dem affaire bi. Naroon naa bàyyi, mais ma ne non, day yomb, ma téye,
Mhm.
Nga défier.
ma défier parents yi. Mais li may wax nii, suñu côté ñun tamit dañuy def loolu.
Mhm.
Il faut que qu'on soit honnête.
Mhm.
Ñeeño yi dañuy bañ géer, géer di bañ géwal, géwal di bañ tëgg.
Mhm.
Fii dëkk bi li fi nekk dafa grave.
Mhm.
Xawma ay nit lañu, xawma am na ci nit yoo xam ne rabu àll moo leen gën.
Mhm.
Ñun ñëpp ñu ngi jóge ci Aadama ak Awa, ñaari nit.
Mhm.
Mhm.
Chinois bi, japonais bi, français bi, ñun ñëpp nous sommes des êtres humains. Kenn gënul kenn.
Mhm.
Mhm.
Kii gëmul Yàlla sax amoo droit rey ko.
Mhm.
Mhm.
Yàlla bàyyi ko Yàlla. Loo koy bañee? Nit la, être humain la.
Mhm.
Mhm.
Mais man racisme ak lépp dama koy tuddee racisme ak lu bon.
Mhm. Racisme la sax.
J'ai fait l'Europe, def naa tukki naa fu nekk, mais amul lu ma gën a méttee ni sénégalais comme man, ñuul comme man, di ma xeeb.
Mhm.
Tubaab su ma xeebee garaawul, nuroowuñu couleur. Su ma nee génnal sama dëkk, nuroowuñu couleur. Mais tu t'imagines nit ku ñuul comme yow, ngeen ànd màgg dëkk julit, yaa ko gën a jàng alxuraan, yaa ko gën a ragal Yàlla, lépp mën na am, nga ni ko uniquement sama deret moo gën sa deret.
Mhm.
Il faut que ñuy wax dëgg bi, loolu la.
Mhm.
Mhm.
Sa maa la gën deret.
Mhm.
Loolu la ñuy waxante.
Waaw, loolu la, maa la gën xeet.
Maa la gën xeet.
D'accord.
Mhm.
Kan nga gën?
Mhm.
Ok.
Nga ànd ak nit pendant 30 ans, seen ñaari doom màgg, lu nekk def ngeen ko,
Mhm.
Seen doom yi bëggante, kenn ki ne ah sa waay, mënuma la kii de, sama xeet mënul jaxasoog sa xeet. Pourtant ànd ngeen 30 ans, peut-être même il t'a sauvé la vie quelque part wala dara wala dara. Mais doom yi màgg bëggante, nga ni du ci dal, man tëgg laay, kii géer la, mënuñu ànd, ba yéen seen xaritoo tas. Gis nga xale boobu, toute sa vie waa jooju lay xalaat. Bu amee jëkkër
Même su sëyee
Traumatisé.
ak bu amul jëkkër yëpp, pour mu enjoy sax ku góor kay lay xalaat. Yàq nga life
Jërëjëf Modou. Ndekete nag depuis début émission bi yëpp man maa ngi soog a comprendre Modou.
Ah
Depuis début Kakatar man maa ngi soog a
Li tax mu doon fase.
xam Modou fi muy waxee teg comprendre, maa ngi koy soog comprendre. En fait musuma comprendre Modou ci émission yi, mais tey maa ngi koy soog comprendre.
Lu ko teree takki
Et je pense que peut-être sénégalais yu bëri tey dinañ comprendre Modou fi mu doon waxee ak lan moo tax mu doon wax.
Et ça a duré 5 ans. Xaar bi dama ko xaar 5 ans.
Jërëjëf.
Ñafe ko 5 ans.
Modou, loolu
Ni duma way, ni duma bàyyi.
Xale bi
Mujj naa ko takk.
Modou, takk boobu foofu ngay teg sa loxo.